Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ñëwal leen ci ñaan gi nga xam ne nit buy génn këram moom lay ñaan, incha Allah. Su ko defee suñu borom musal ko ci lépp loo xam ne lu koy lor la, ba mu dellu siwaat ñibbisi ci ak njabootam, incha Allah. Muy ñaan goo xam ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko jàngale. Nekkul bidaa, nekkul waxi kenn ku dul gën ji mbindeef di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag kenn ku nekk war naa fexe mokkal ñaan gi ngir di ci aar boppam ci jamono ji nga xam ne ci lañu nekk, nga xam ne doomu aadama yi bu ñu génnee lu nekk mën nañu dajeek moom, lu nekk mën nañu jànkuwanteek moom. Bu defee ñu répété leen ko ñetti yoon, incha Allahu taala, pour ngeen mokkal ko. Mooy nit bu génnee ba taxaw ci buntu këram, ñaan gi la war a wax, mooy bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala hawla wala quwwata illa billahi. Boobu benn la. Deuxième bi mooy su fekkee ne mën nga ko tam ba tey, nga wax bi: allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Boobu tam ñaan la koo xam ne kuy génn sa kër mën nga ko ñaan, muy allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Ngeen baal ñu. Allahumma inni a'uuzu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayya. Kon mbokk yi, lii mooy seen ñaan gi nga xam ne booy génn sa kër moom ngay ñaan, incha Allah. Daañu leen ñëwal beneen yoon ci boo génnee bay ñibbisi loo war a ñaan, incha Allah. Ñu ngi jégalu bu baax ci baat bi ndax soj mi, waaye ñu ngi leen di sàkku rek ngeen continuer di abonné ci seen site bi di Albayaan TV, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.